Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Xam ngeen ne ba tey ci suuratul An'am, toll ci suñu numéro 20, muy 20eelu dars bi. Toll itam fi nga xam ne fi la sun Borom subhaanahu wa taala di waxee lii nga xam ne def na ko lépp rek ci mu leeral ci yu ñu romb ci dars bi, ci li mu def ci jant bi ak weer wi ak asamaan si ak gàncax gi ba ci sax doomu aadama yi. Loolu lépp nee na, waaye teewul rek ñi ngi koy bokkaaleeg jinne yi, ñi ngi koy sàkkal moroom. Moo tax mu tàmbali ci wax ne: wa ja'alu lillahi shuraka al jinna wa xalaqahum wa garraqu lahu banina wa banaat bi xayri ilmin subhanahu wa taala amma yasifun. Wax na dëgg. Moo tax mu ne wa ja'alu, def nañ, lillahi ñeel Yàlla, shuraka al jinna, ñu ñu koy bokkaaleel ci jinne yi. Nee na ñu ngi bokkaale Yàlla ak jinne yi, te fekk wax dëgg wa xalaqahum, moo leen bind, moo leen bind. Loolu rek doyoon na tontu. Ñi ngi koy bokkaaleel ñëpp rek ay mbindeef lañ ni ñoom sax nit ñi, nga xam ne nit ak jinne ñoom ñëpp rek Yàlla moo leen sàkk. Kon suñu wëlbati ko di ko bokkaale ak moom, njuumte lu rëy rëy la. Nit ñi nag, bokkaale gi ñu bokkaale Yàlla ak jinne yi mooy topp gi ñu topp jinne yi rek, ñu leen jëfloo ci lu dul ndigalul Yàlla ñu di ko jëf, ñu leen di tere ay mbir ci lu dul tere Yàlla ñu di ko wattandiku. Bare na lool looy dégg ñu koy jëf te loo xam ne daanaka ci ndigalul rab rek lay bàyyi ko ak jinne, wala ñu dem di wattandiku loo xam ne suñ borom terewu ko, waaye jinne yi rek ñoo leen ci tiital, di leen topp ci buñ leen digalee, di leen tere ci buñ leen bàyyee, ñu lënkaloo ak ñoom. Ñooñu ña ngay bokkaale ak Yàlla. Nga xam ne ña nga xam ne ñoo lënkaloo ak jinne yi, jinne yi di jëflanteeg ñoom, ñoom it ñuy jëflanteeg nit ñi, ñooñu ña ngay bokkaale. Waaye nit ñi ñuy jëflanteel di leen digal ndigalul rab yi ak ndigalul jinne yi ñu di ko topp itam, ñooñu it ña ngay bokkaale Yàlla ak moom. Moo tax mu ne sàkkal nañu Yàlla ñu ñu koy bokkaaleel ci jinne yi, waaye Yàlla dem wa xalaqahum, moo leen bind. Yemun ci waaye wa xarraqu lahu baniina wa banaat. Ne ba tey ña ngay fental Yàlla ay doom yu góor ak doom yu jigéen. Wa xarraqu lahu, fental nañu Yàlla, mooy sosal nañ ko, baniina, ay doom yu góor, ne Yàlla daf koo am, wa banaatin, ak doom yu jigéen, waxit ne Yàlla daa am doom yu jigéen. Bu dee yéefari Màkke yi, ñoom ñoo daan wax naan Yàlla da am nay doom, waaye nag doom yu jigéen la, ndax ñoom malaayika yi lañ daan wax ñoo maanaam ne doomi Yàlla lañu. Dañ daan wax ne malaayika yi doomi Yàlla lañ, daan Yàlla de am nay doom, waaye nag ay jigéen lañu, daal leen di jàppe ay jigéen. Bu dee lu mel ne nasaraan yi, ñoom dañuy wax ne Isa doomi Yàlla la. Bu dee yahudi yi di wax ne Xuseyru doomi Yàlla la. Moo tax ñee dañ koo sàkkal doom yu góor, ñee sàkkal ko doom yu jigéen. Fekk Yàlla moom, wax dëgg, ñun ñëpp rek moo ñu moom, nit ak jinne ak lu dul ñoom. Moo tax mu ne bi xayri ilmin, loolu ñu def lépp ci ñàkk xam ci lañ ko defee, dañoo réer ba tax ñuy sàkkal Yàlla doom yu góor ba doom yu jigéen. Waaye Yàlla moom moo ñu bind, moo ñu moom ñun ñëpp. Mu ne subhaanahu, tudd na ak sellam, wa taala, kawe na, jommente na ak xamma walis li nga xam ne yasifoona danañ ko ko melal. Mu ne fi ñuy melal sunu borom, foofu sunu borom sori na ko lool. Sunu borom lam yalid walam yulat, moom jurul kenn te kenn juru ko. Walam yakun lahu kufuwan ahad, moom amul sax nawle, amul soxna. Yàlla moom ku wéet la, mooy alfardu samad, moo wéet ci jëmmam ja, ci meloom ya, ci jëfam ya. Lépp lu dul moom rek Di mbindeefam moo xam ne moo ko sàkk ci coobareem di ca dox. Moo tax mu jàll wax ne Yàlla moom badiihu samaawaati wal ard, anna yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Te fekk wa xalaqa kulla cheyin wa huwa bi kulli cheyin alim. Yàlla day badiihu samaawaati wal ard, mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, te it moo ko fent. Mooy ki nga xam ne amal gi mu amal asamaan ak suuf royewu ko ci kenn, njëkkuta xool ba kenn bind mu roy ca loola. Moo tax nag mu ne kon anna yakunu lahu waladun, anna yakunu daka lay nekke lahu di ko ñeel moom Yàlla waladun doom. Kooku nan lay amee doom? Walam takun lahu te nekkul di ko ñeel saaxibatun àndandoo. Koo xam ne amul sax soxna nan lay amee doom? Yàlla moom amul sax soxna bay am doom. Moom mooy ki nga xam ne wa xalaqa kulla shay'in, moo bind lépp lu am, te wa huwa moom bi kulli shay'in alim. Wa huwa moom alimun ko xam la bi kulli shay'in ci mépp mbir moom mën a doon. Te loolu moom nitu koy wax muy woyof nii ci làmmiñam rek, fekk ma ngay wax lu diis gann. Waaw, ma ngay wax lu diis gann, ndax boo nee surtout Mariam wax na ne maanaam asamaan si xaw naa bëgg a toj màbb ci kaw suuf ngir dégg ñuy wax naan Yàlla am na doom. Nee na suuf si daanaka xaw naa nar a xar. Waaw, montagne yi rët nañ ngir loolu, ngir kàddu rek ne Yàlla am na doom. Waaw, kon loolu woyofut. Ataxasa arrahmaanu waladan laqad jitum shay'an idda. Ndax takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibaalu xaddan ci lan an daaw lirrahmaani waladan. Ngir rek woote gi ñuy woote ne Yàlla daal am na doom. Nee loolu moom asamaan si ak suuf si ak montagne yi seen dënn xaw naa rëcc ngir kàddu yooyu. Yàlla moom li ñu féeteeg moom mooy doonub jaamam rek, wax dëgg. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda. Tey laqad axsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Jàll wax ne dalikumullah te rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli cheyin kon faabuduhu wa huwa ala kulli cheyin wakil. Waaw, nee na dalikum kooku ma leen di wax, kooku seen daal allahu mooy Yàlla, te it mooy ki nga xam ne rabbukum mooy seen boroom. Te laa ilaha amul jenn Yàlla illaa huwa judul moom, xaaliqu kulli cheyin mooy ki bind lépp lépp lu am. Kon nag rikk rek fa'buduhu jaamu leen ko te bañ a jaamu kenn ku dul moom, te xam ne waxu moom wakiilun ku saytu la ala kulli cheyin ci mépp mbir. Na ngeen xam ne mépp mbir rek sun boroom subhaanahu wa taala ca lañ ko war a aj jëme, ndax moom moo gàddu lépp. Wax na ne wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuun, nee na ñi gëm Yàlla ci Yàlla rek lañu war a aj seeni mbir, ndax Yàlla mbir yi moom moo ko ajoo, soo ko moomalee moo ko ajoo, soo ko ko moomalewul moo ko ajoo. Maanaam mbir yëpp mi ngi ci loxol Yàlla, soo saxalee ne mi ngi ci loxoom ma nga ca, soo ko ñàkkee saxalit ma nga ca. Moo moom lépp, soo ko fi bàyyee di ñaan keneen teewul moo moom, soo ko ñaanit fekk nga moom moom. Daal ne sunu borom boobu nag laa tudrikuhul absaaru, nee na laa tudrikuhu du ko gis rek al absaaru bët yi, waaye waxu moom mooy ki nga xam ne moom yudrikul absaar, maanaam Yàlla ñun gisuñ ko, waaye moom mooy ki nga xam ne moo ñuy gis. Maanaam foofu sax mufassiroon yi wax nañ ci wax ju baree bari, waaye ni ma ko waxee woon détails yu bari yi léeg-léeg du ko jar. Moom Yàlla mooy koo xam ne ñun peeguñ ko, waaye moom moo ñu peeg. Maanaam nekkuñ di ko gis, waaye moom mooy ki nga xam ne moo ñuy gis. Wa huwa yudrikul absaar, moo ñu gis ak suñu bët ak suñu lépp. Yàlla moo ñu gis ci suñu lépp, waaye moom mooy ki ñu gisul moom. Waaye nag ñu war a jëflanteeg moom ci ne ko xadis ba waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci an taabudullaha ka annakum taraa, mooy ñu jaamu Yàlla te sellal ko ba mel ni dañoo janloo ak jëmmam, te xam ne ñun bu ñu ko gisul itam teewul moom Yàlla mi ngi ñuy gis. Nit ki buy jaamu sun boroom daf koy teewlu Ba mel ne li muy def ci kanamu sun borom la koy defee, te fekk sax ci kanamu sun borom la koy defee, ndax Yàlla dara fàdduwul ci moom. Waaye ne yow nga bàyyi xel loolu daf lay amal njariñ, nga bàyyi xel ne mboolem li ngay wax ak li ngay jëf mi ngi tàbbi ci gis-gisu sunu borom ak dégg-déggam. Feesal na dell mbeddi Alxuraan yi muy wax wallahu samihun basir, kuy dégg la te itam kuy gis la. Su ko defee nga teewlu ne sunu borom mi ngi dégg say wax di gis say jëf, sa dara ump ko. Su ko defee nga bàyyi ko xel ci say jaamu ak ci say jëflante yi ngay jëflanteeg doomu aadama yi, nga di ca bàyyi xel sunu borom, te xam ne ñun buñ ko gisul it mi ngi ñuy gis. Loolu danaa ko faral di misaal. Nit ki day mel ne su ko kilifaam santee mu jëf ci teewaayu kilifaam, day xaw a wuuteeg bu kilifaam teewul. Waaw, su fekkoon ne sa kilifa dafa génn ci buntu këram toog ne la maa bëgg nga gasal ma fii am pax, nga jël peel bi tàmbalee gas ci teewaayam, day wuute lool ak bu nekkoon rek ci biir kër ga ne la demal nga gasal ma am pax ci mbedd ma ngir ñu def ci nangam ak nangam. Waaw, li nga xam ne ci teewaayam nga koy defee day wuuteeg li nga xam ne teewul nga di ko def. La ngay def te teewu fa mën nga ko boole wax ju bareek yeneen mbir yu bari yoo xam ne bu teewoon doo ko defee noonu. Kon sa boroom itam bàyyee ko xel noonu, xam ne lépp looy jëf rek daanaka na la wóor ne yaa ngi koy def ci kanamam, ndax dara ump ko. Moom mooy kon ki nga xam ne mënuñ ko gis ci suñu bëti bopp nag, suñ ko waxee ba tey mooy fii ci àdduna gisuñ fi suñu boroom, waaye nag moom mi ngi ñuy gis. Waaye bu dee ëllëg yowmal xiyaam itam foofu moom am na ci jaam yi ñoo xam ne jagleel na leen fa ñu war koo gis. Wujuuhun yawma isin naadira ila rabbiha naadira, ña nga xam ne seeni xar kanam day leer naññi ndax leer ga ñu àndal, ñooñee day sunu boroom dana leen may ñu gis ko. Waaw, waaye ña nga xam ne nag ñoom ñoo safaanoo ak ñooñu, ñooñu ñooy ña nga xam ne danañ def kiiraay seen diggante ak seen borom ba duñu ko gis. Te loolu mooy ëllëg yowmal xiyaam, ci bis ba nga xam ne ca la sunu borom di àtte jaam ñi. Wa jaa rabbuka wal malaku safan safan jooju alquran di wax, bis bu sunu borom ñoree kiiraay yi, su boobaa ña ko soob danañu ko gis, te mooy ñamu may loolu ci boppam. Ña ca des nag kiiraay dana dox seen diggante gis seen borom subhaanahu wa taala. Teewul ci biir aljana itam mayewaat na fa ak gis goo xam ne dana am ñoo xam ne danañu ko gis seen boroom. Te aljana jooju sax moo dàq aljana yi lekk rek ak naan. Am na ñoo xam ne la leen suñ borom terale dëgg-dëgg mooy di janloo ak jëmmam ji jamono bu nekk. Su boobaa dañuy fàtte sax teraangay biir aljanna, ndax loolu moo dàq loolu lépp. Tabaarakallah, nañu ko suñ borom mbaaxee ci mbaaxam ak yërmandeem. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne anna al muminina yarawna Allaha fi daari al axira fi lxarasaati wa fi rawdaati aljannat, daana jacalana Allahu taala minhum bi mannihi wa karamihi, amin. Maanaam ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla ëllëg danañu gis sunu borom ca ëtti aljanna ya ak sardin ya. Bu leen Yàlla dugalee aljanna dana leen wan jëmmam. Daan Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñee. Boo delsiwaate ci aaya ji muy laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar, moom du bët da koy gis, waaye moom mooy gis bët, mooy gis nit ak la aju ci moom lépp, waaye du nit a koy gis. Nit li muy gis ci sunu boroom mooy ay jëfam, jëfam yi ngay yan lool nag moo lay jàngal jëmmam. Waaw, sunu boroom ay jëfam moom ngay gis, ay jëfam jàngal la jëmmam. Ci li mu jëf ci ngay gise kàttanam, ci ngay gise xam-xamam, ci ngay gise itam iraadatum. Am na yoo moos yoo xam ne ko amul iraada mënu ko. Iraada mooy liberté ci sa bopp boo xam ne lépp loo bëgg a jëf amul ku la ko tee mën a jëf, lépp loo bëggut a jëf it amul ku la mën a forcer jëf loola ko. Loolu ko gis àdduna ni muy doxee da ngay xam ne iraadatullaahi rek moo sax. Ndax ci sa jëm bopp nga koy tàmbalee, bis bu set nga am noo programme ci sa bopp te du tëddee noona, wala loo bëgg te doo ko am. Kon am na keneen koo xam ne bëgg-bëggam mooy am, bu bëggee nga bëgg rek la mu bëgg rek kay mën a am. Su programme nga programme it programme am rek mooy mën a am. Yàlla wax ne xadd jaakum, dikkal na leen, basairu min rabbikum. Basair mooy luy xippi bët, Min rabbikum, te bawoo ci seen boroom. Nee leen suñ boroom andi na leen ci ay kéemtaan ak i firnde ak i màndarga yi ngëm yoo xam ne ku am xel war na caa xippi bëtam, mooy war na caa gis bu baax a baax. Suñ boroom dikk na leen loo xam ne ku jëfandikoo xelam dara rek war na caa am gis-gis. Moo tax ma ne basairu min rabbikum. Waaw, fa man koo xam ne nag absara, xool na xoolub xam ne lii Yàlla rek a ko man, loola man koo jàngal sunu borom, loolu fa li nafsi yi moom la ñeel. Gindiku gam ciy jëlee, loolu moom la ñeel. Waaye wa man am yi ku gumba ci kimtaani sunu borom yi ba nangu koo gis, nangu koo nangu it, la ko cay fekk ci mbugalum sunu borom it, fa alayha, loolu ca kawam rek lay dellu. Waaw, waaye lu war a jox nit firnde ci Yàlla ak lu ko war a jàngal boromam, sunu borom feesal na ko dell ci kaw suuf. Ndax war nañu lu bari ci kaw nu bi ba egg ci nañu sax bu ngeen delloo ci seen jëmmi bopp rek mu war leen a jàngal seen borom. Kon lu war a doomu aadama war a xëppi bët moom, suñ borom feeñal na ko ci kaw suuf. Qad jaakum basairu min rabbikum. Lu leen war a jox gis-gis bu leer daal dikkal na leen bàyyikoo ci seen borom. Léegi nag fa man absara fi fa li nafsihi, ko xool man caa jànge sun borom ba gëm ko topp ko, loola moom la ñeel. Wa man amee it ku gumba ca loola it, fa alayha, la ko cay fekk ci kawam rek lay yem. Waaw, ne ko nag boo yoboo rek nga xamal leen ne wa ma ana aleykum bi xafis. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wa ma ana, déet man, bi xafisin, may kuy wattu, aleykum, ci yéen. Nee na Yàlla yónniwuma nag may koo xam ne tànk ak tànk laa leen di topp ngir sàmm leen. Déedéet, dañ lay wax rek li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Nga war a góorgóorlu nag yow jamono bu nekk ba fexe ba tënk sa bopp ci li neex Yàlla te wattandiku lam tere. Du waaye maa leen di topp tànk ak tànk nag naan bul def lii, defal lii, bul def lii, defal lii. Déedéet, sama ndigal nag eggul foofu. Suñ borom ni wa kadhalika nusarrifu al ayat, nii rek la ñuy wëlbatee ayaat yi di xamle fu ñu toll. Waaye wali yaqulu darasta wali nubayyinahu li qawmi ya'lamun, daf ni ngir ñaar nag. Ñaar am na ñoo xam ne kat li ñuy gis moo waroon leen a jàngal seen borom, ñu war cee jële ngëm, ñoom da leen di gën a réeral. Waaye am na ñoo xam ne nag mbir mi day leere ci ñoom. Moo tax mooy lim ne yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Am na koo xam ne lim fekk li ko waroon a gindi loolaa koy dolli réer far. Waaw, moo tax mu ne wali yaqulu darasta, wali yaqulu ngir danañ wax it ne darasta mooy dangaa jàng rek. Darasta mooy lii ngay wax nii dañ la ko xamal daal. Te maanaam ku ne xam na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mënul woon a liir, waaye teewul rek ñu ne ko darasta, maanaam qara'ta wala ta'allamta, maanaam daal dangaa xam lu lii nañ la ko wax rek nga di ko waxaat. Am na ñuy jàng itam daarasta, xëcc del gi ne daarasta, mel na nga ne maanaam xaasamta jaadalta. Waaw, ndax daana li Alxuraan waxaat rek am na fu mu ko wax ne maanaam wa aanuhu alayhi xawmun axarun, maanaam mbir mi dafa am ñu ko ci dimbali, ñeneen nit ñoo xam ne ñoom lay jàngalanteel ñu koy sa ay mbir. Wa aanuhu alayhi xawmun axarun, te fekk faqad jaa'u zulman wa zura, te fekk faqad jaa'u zulman wa zuran, maanaam loolee ñuy wax ñoom maanaam nekkul dëgg, ay sos rek la. Maanaam daal dana am ñoo xam ne ñoom Alxuraan ji wàcce ci yow dañ naan rek danga koo jàngalanteeg ay nit, dañ la koo xamal, waaye du lu bàyyi ko ci Yàlla. Waaye dana biri ci ay nit itam, ndax dana am ñoo xam ne dana leen wóor ne lii moom roo mën a waxi mbindeef. Moo tax mu ne wali nu bayyinahu ak itam ngir ñu biral ko li xaw men ñeel ay nit ya'lamuuna, ñooñ danañu xam, mooy ñi nga xam ne danañu xam dëgg. Am na loolu ñoom buñ ko digloo rek danañ xam ne lii moom wax dëgg romb na waxi mbindeef, rawatina moom mi ñuy tuumaal ne dañ ko ko jàngalit moom mënta liir bañ koy jàngal. Suñ boroom jàll wax ak moom ne ko yow nag ittabi, toppal rek maa li nga xam ne uxiya ilayka, uxiya waxyu nañu ko ilayka jëme ci yow. Neen yow du tee toppal rek li nga xam ne moom la la sa boroom xamal, te jëfe it li mu la digal, te xam ne laa ilaha amul jenn Yàlla illaa huwa judul moom. Ittabi ma uxiya ilayka min rabbika, na nga topp rek li ñu la waxlu tam bàyyi ko ci sunu boroom, te xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Wa a'rid, te nga dëddu, anil mushrikiina, walis ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak Yàlla. Nee ni ñii di bokkaale Yàlla moom bu leen sax déglu.
Toppal rek li la sa boroom wax yu te xam ne walaw shaa, bu sooboon Allahu Yàlla, kon maa ashrakoo, duñu sax bokkaale Yàlla. Waaw, Yàlla buñ ko yabee rek yërmandeem la, waaye am na lu mu doon jëflanteeg jaam ñi, duñ ko sax bokkaale ak keneen. Waaw, waaye nag na nga xam ne wa maa ja'alnaaka, defuñu la yow Muhammad, xafidan alayhim, maanaam alayhim xafidan. Wa maa ja'alnaaka alayhim xafisan mooy defuñu la ngay koo xam ne it yaa leen war a sàmm, sàmm fañ teg, fa ñu teg seen tànk nga teg ko fa, jonguru leen ci def leen lii, bu leen def lii, déedéet. Loolu mooy li mu romboon léegi rek. Kon wa maa ja'alnaaka, defuñu la, xafidan alayhim, ngay koo xam ne yaa leen di wattu guddeeg bëccëg, déedéet. Nit ki moom dañ koy wax rek li Yàlla digle ak li mu tere. Moom nag mooy am ak ragal Yàlla am ci mu wéet ak mu wéttaliku, muy wattandi ko tere Yàlla yi, mu wéet ak mu wéttaliku itam muy jëfe tere ndigali, muy jëfe ndigali sunu borom yi. Ne ko ma anta alayhim bi wakil, moo tax mu ne ko ma anta, déet yow, bi wakiilin, ngay ku ñu wakiil, alayhim, ci ñoom. Wa ma anta alayhim bi wakil, wakiiluñ la seeni mbir. Waaw, déedéet, yow dañ laa sant rek nga woote, wax ne Yàlla lii la bëgg. Suñ jëfee seen digganteeg seen borom lañ, suñ ñàkkee jëfit seen digganteeg seen borom la. Jàll itam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne moom it loo am solo la, te mooy wala tasubbu lasina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilmin, ndax kadalika zayanna li kulli ummatin amalahum, waaye summa ila rabbihim marji'uhum te fa yunabbi'uhum bima kaanu ya'malun. Wax na dëgg. Wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi gëm Yàlla na leen wala tasubbu, bu leen di ŋàññi, allasina, ñi nga xam ne yad'una, dañ leen di woo, min dunillahi, bàyyi fi Yàlla, mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu ay xërëm. Bu leen leen ŋàññal sax xërëm yi ñuy jaamu, bàyyi leen leen rek. Ndax nit boo ko ŋàññalee la mu gëm wala ña mu gëm, loola day tax mu ŋàññ yewet li nga gëm. Waaw, wala tasubbu, bu leen di ŋàññi, allasina, ñi nga xam ne yad'una, ñi ngi leen di woo, min dunillahi, bàyyi fi Yàlla, fa yasubullaha, ba tax ñuy ŋàññi Yàlla, xadduwan, ci noonoo, bi xayri ilmin, ci lu dul ak xam. Waaw, nee na ñi nga xam ne dañ leen di jaamu te du Yàlla, moo xam ay nit yuñ jàppe Yàlla lañ, mel ne Xuseyru nañ ko jàppe woon doomi Yàlla, ak Xiisa nañ ko jàppe doomi Yàlla, ak keneen ku dul ñoom it tañ jàpp ne daa nekk Yàlla ba ñun, wala ñu jàpp ne daa bokk ci Yàlla ji ba di ko bokkaaleeg Yàlla, wala sax muy lu amul xel lu ñuy jaamu. Nee na yooyu yëpp daal daanaka rek sax jër ngeen di ŋàññal lañ gëm. Ndax nit ki nee na nga ŋàññal ko lim gëm dana sabab mu ŋàññi Yàlla mi nga gëm yow. Ndax day bëgg koo ŋàññi mbiram rek mu ŋàññi sa mbir. Kon boo ŋàññi mbiram nag, buy ŋàññi sa mbir yow, day daal di ŋàññi Yàlla. Waaw, wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi, bu leen sax ŋàññi ñi nga xam ne dañ leen di jaamu te du Yàlla. Waaw, wala ñu leen di ñaan ñaanuk jàpp ne ñoom rek ñoo mën a maye, wala ñuy musloo ci ñoom jàpp ne ñoom rek ñoo mën a musloo ci ñoom, ndax loolu yëpp bokkaale Yàlla la. Waaye bu mu tax sax ngeen ŋàññi ñoom loola ñu gëm ba tax ñuy ŋàññi Yàlla. Fa yasubullaha, ba tax ñoom ñuy ŋàññi Yàlla, adwan bi xayri ilmin, ci noonu ak ñàkk xam. Da cee teg lu am solo, daane ñun Yàlla kenn ku ne lam gëm daanaka dañ ko ko rafetalal. Kenn ku ne lam gëm rek day rafet ci moom, moom jàpp ne loolu dong nga am njariñ. Ba tax na ndax xam nga nit bu jàppee dara ba noppi jàpp ne leneen am njariñ lu dul lim jàpp kay, kon mu bàyyi ko dem jàppi loola. Kenn ku ne la ko yeew ci mbir dafa gëm ne luy njariñ ca loola rek la nekk. Waaw, moo tax mu ne kazalika, ndeka noonu, zayyannaa, lañ rafetale, li kulli ummatin, ñel bépp umma, xeet wu mën a doon dañ leen rafetalal, amalahum, seen jëf. Waaw, ñun Yàlla ci niñ bind nit ñi, kenn ku nekk lam gëm day rafet ci moom, day jàpp ne loola rek kay dara. Waaye suma ginnaaw ba nag ilaa rabbihim, danañu dellu ci seen borom. Moo tax ne suma ginnaaw ba nag marji'uhum, seen delluwaay moom, ilaa rabbihim, jëm na ci seen borom. Delluwaay bi ëllëg nag du ca lañ doon jaamu, waaye ëllëg moom ci Yàlla képp la ñuy dellu. Fa yunabbi'uhum, mu xibaar leen nag, bi maa, ci lépp loo xam ne kaanoon nekkoon nañ, yaamaloon, di ko jëf. Waaye bu ëllëgee nag benn delluwaay lañ am muy Yàlla. Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo ñuy dekkil ñu dellu ca moom, mu war ñoo àtte ci suñuy jëf. Waaye fii ci àdduna moom kenn ku nekk lam gëm ca la yeew pas-pasam, ca loola lay dox jëm. Waaye nag du ceeginu bu ëllëgee kenn ko na ngay dellu ci Yàlla ja nga la nga jàppe woon Yàlla, ndax loola du Yàlla, mënulu la dara. Waaw, benn delluwaay la ñuy am muy sunu boroom.
Suma ila rabbihim marji'uhum, loolu moo tax mu jiital ko ne suma ila rabbihim, door cee teg marji'uhum. Kon marjih bi benn delluwaay képp la, muy seen borom bii seen borom dëgg-dëgg, waaye du lañ doon jaamu. Te boo keroogee danañu xibaar lépp luñ doon jëf, fay leen teeg ñun ci suñuy jëf. Fa yunabbi'uhum bima kaanu yaamaluun. Loolu daanaka day xaw a dem ba ci biir jullit ñi sax, boo xoolee kuréel yu bari yeeg kenn ko lëm lëm nekk jàpp na loolu rek ay lu baax. Léegi nag mbir yi moom ëllëg Yàlla rek a koy leeral, suñ borom rek mooy leeral mbir yi. Waaye kenn ko ne lam jàpp ne moo rafet ba téye ci moom, su jàppoon ne baaxut kon bàyyi na ko dem ci leneen. Waaw, waaye nag alhamdulillah, waaw, toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi.